Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ ci seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci Ousmane Sonko. Ci man daal xam naa tey li ma ciy delluwaat rek mooy ci mayug Yàlla daal. Daal Yàlla moom jàpp naa ne am na jaam yoo xamante ni may na leen. Waaw, am na jaam yoo xam ne daal may na leen. Gëm naa ne itam Ousmane Sonko am na ñaanuk waaju baax, ñaanuk waaju baax, ndax lan li daal di nga ko méngale, di nga xam ne Yàlla moom dugal na loxoom fii ci nit ki, yëkkati na ay mbiram itamit. Loolu Alxuraan di wax na rafax naa lakka sikrak. Yàlla moo yëkkati turu yonante bi, lëkkale ko ak mbiram. Yàlla moo yëkkati turu yonante bi, yëkkati ko ak mbiram. Ousmane mii tamit jàpp naa ne ñaan gi nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon na ko turandoom Ousmane Ibnu Affan, bi yonante bi jullee gee ba noppi toog di ñaanal Ousmane, di ko ñaanal ba fajar jot, mu ne Ousmane mën a tuta def, mën a tuta jëf loo xamante ni bàkkaar dana ca topp. Yàlla mbaa Yàlla na ko, Yàlla jéggal na ko, Yàlla gërëm na ko. Jàpp naa ne ñaan googu dafa am lu ci fell loo xam dafa rot ci Ousmane Sonko mi. Mooy démb ajjuma, Ousmane mu sell mi jóge na ci ajjuma ji sell je ca Casamance jëm ci Ndakaaru, war a jaar ay dëkk yu bare nag. Démb mu jaar Kolda, waaye mbooloo mi moom nga naa mi mbooloo moom, man jàpp naa ko yoroon ay milliards ngir bëgg mbooloo mi sax doo ko mën a am. Man mbooloo mi damaa jaaxal. Décision bi nu am, maanaam nit koo xam yow fayunu la, joxunu la dara, ki ngay kii sax moom mënoo ko, yaa ngi nit ñee ci yem, seen ci télé wala seen ci écran wala seen ci lool rek nga ci am, amoo benn benn alaaxa lu dul kii daal bëgg naa defar sa réew, yow it bëgg nga ku la defar sa réew. Man daal jàpp naa loolu moo leen boole. Kii wax na ne mën naa defar réew mi, teg ay procès. Waa ji ne ko doy nga ma ci procès yi, te loola procès bi jaral jaral na ma ko. Waaw, man na maa jaral ma bañ a lekk, man na maa jaral ma bañ a naan, man na maa jaral ma bañ a def dara lu dul daal yow miy doxal procès bi moom dinaa fexe moom ba procès bi ma yóbbu la nga doxal ko. Wax dëgg Yàlla, Yàlla daal maye na nag, maye na dëgg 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 dëgg. Ousmane moom Yàlla may na. Xoolal nit koo xamante ni yow boo génnee Dakar, waa Dakar yëg ne nekkoo Dakar, ngay ñëw Dakar, waa Dakar yëg ne yaa ngi ñëw si Dakar. Ah de Yàlla, xoolal cité kër góor gi rek, xoolal cité kër góor gi, kenn mënatu koo tudd ci histoire Sénégal te sa xel demul ci kër Ousmane Sonko. Maanaam cité kër góor gi, góor gi ñu ko tudde woon, fi mu toll Ousmane Sonko moo ko fa ëpp, moo ko ëpp dara ji ci koñ ba. Cité kër góor gi nga xam ne këram, wax dëgg Yàlla mënoon nañ ko tudde waat cité kër góor, mën nañ ko tuddee Ousmane Sonko cité boobu. Wax dëgg Yàlla mën nañ ko tudde ak kër nu mu tuddati, terrain kii bi, terrain Kër Massar bi boobu it wax dëgg Yàlla mën nañ ko tudde. Koo xam lam fa dajale ci mbooloo ba terrain ba amee, ba suuf sa amee, ba jonne tey nit mësu faa dajale mbooloo mu toll noonu. Nga ñëw démb ne da ngay jaar Kolda pour ñëw rek, boo jaar ñu génn. Loolu moom wax dëgg Yàlla histoire yi la koy nettali mooy buur yu yàgg yaa yàgg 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 yàgg. Waaye lii moom Sénégal moom taarix bi moom bu yeboo ñu bind ko, bindkat yi bu yeboo ñu bind. Maanaam réew moo xamante ni yow daanaka danga naa rek journaliste yeeg média bi ñu ci bari dañ lay xeex, te teewul bis bu nekk saa bu ñuy xëy. Man damay wax ne ñaar yi melal Ousmane Sonko nii bokk na ci mooy kiimaanug Yàlla, mbirum Yàlla moom, loolu moom dama koy teg fële. Bi ci des mooy waa APR yi, beneen bi ci topp mooy journaliste yi koy xeex. Mooy loolu moom mooy liy yëkkati Ousmane Sonko. Lu ngeen gën a xeex, lu nu gën a wax wax ju kii, lu ngeen ko gën a damaa xam ne moo sëñ bi Ousmane Sonko muy wax ne man su fekkoon ne am naa suwaa, su fekkoon damay siif, dinaa siif jigéen joo xamante ni jigéen ju rafet lay doon, waaye jigéen joo xam ne dafa mel ni dangin ba AWC. Loola lu ci Abdou Mbow di dem ba ca nu mu tuddati ca assemblée mu taxaw di ca wax. Lu ca nu mu tuddati génnam gu mu génn di ñibbi si fii di ñëw, lan moo ci lu ci kii di wax, nu mu tuddati, ministre porte parole bi, lu mu ciy wax? Koo xam ne daa jóge Casamance di ñibbi si di ñëwaat ci dëkk bi fii, mel ni Ousmane Sonko daal bu nekkee Dakar nit ñi xam ne mi ngi Dakar, su génnee ñu xam. Loolu nag ab buur a ko daan def, wax dëgg Yàlla moo daan def su buur su fi nekkul ñu xam ne mi ngi fi, su génnee ñu xam ne ñëw fi nag. Wax dëgg Yàlla nag tukki nag boo xam nga fi ñu toll nit ñi dañ koy nàmp nag, xam nga tukki moom fekkee ni nga indaale sërica, maanaam kuy tukki buy indi sërica ñépp koy gàttandu. Gisoo xale yi fi ñu toll, boo demee ci kër yi sax fi ñu toll jigéen dafa ëpp njariñ wala dara wala ku ëpp njariñ buy ñëw sax xar yi dañ koy mbee, da ngay dégg nga mbee xam ne diw sàngam ñëw na. Moo tax naa daal ñëw gi Ousmane di ñëw. Benn bi ci des yi nu ci gis, man jàpp naa ne jaru ko woon ay nit di ci ñàkk seen bakkan. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu réew mi di jooy la, lu réew mi di ñaawlu la. Nanu fexe ba nit kuy ñëw di dikk rek, nanu fexe ba xam ne kii ñëw ci Sénégalais la. Ab Sénégalais ay nit ñoo ko bëgg. Nit nag su tolloo fii ci réew bu ñuy woote dialogue, kenn waru ko caa jiitu, kenn waru ko caa jiitu. Ñu woo ko ci dialogue bi, waxtaan ak moom, am cër buñ ko jox ci réew mi. Koo xam su jógee suy jënd tàngal, xoolal koo xamante ni Yàlla defee ci gémmiñam barke. Yow boo nee beñe dugub, dugub kenn mënatut a am beñe dugub, nga ne 10 dërëm, nit ñi dem di ci liggéey, nga yor sa welo di kii, nit ñi di ci doxantu, nit ñi tàmbali ku ñu nekk. Mais xoolal barkeel goo xamante Yàlla da ko barkeel ci kàddoom ba lu muy kafe suñ borom day yëkkati mbir moomu, lu muy kafe sax suñ borom day yëkkati mbir moomu. Yii mësul am fii. Ba noppi ay ñoom Idriss Seck, ñoom ñii di ko tontoog di wax ak yooyu, ñoom doonoo xamul ni Ousmane Sonko du seen moroom moroom sax. Maanaam ba muy nekk xale, koo xamante ni yow bi muy nekk politique booba amagut fonction sax pour liggéey ci état, nga nekk ba heure bii. Te it wax dëgg Yàlla lii mbir mi du mbiru Ousmane Sonko ak parti APR, du mbiru Ousmane Sonko ak réew mi, du mbiru sénégalais yi la ak Ousmane Sonko. Mbiru sénégalais yi la, sénégalais yi ñoo ko jël teg ko ci seen kanam. Moom xam na ko sax, bu sénégalais yi dañee moom dootul nekkati. Comme sénégalais yi ñoo ko nekkal nag, sénégalais yooyu nan waxtaan ak moom, waxtaan ak seen leader, ñu xool nan la réew mi di gën a nekk ci dal, jàmm gën a am. Tey loolu moom jàpp naa ne Ousmane Sonko li ko dénk gun ko benn responsabilité. Nit ñi ñoo am yéene ak xalaat ak i mébét, mais kenn dénk ko ko. Ñin dénk responsabilité nag, ñooñu ëllëg ñoom la ñuy laaj, ñoom la ñuy laaj nan ngeen doon yore, nan ngeen di kii. Loolu woykat bi di wax naa: bu bëy réeree sàmmay fay, bu bëy ruuroo sàmmay fay, bu bëy deeyee sàmmay fay. Kon comme nag moom sàmmloogun ko, moom joxagun ko benn responsabilité, moom daal maire yi kii bële nga xam ne mooy maire Casamance, lu fa am ci responsabilité moom la, ndax moom lañ ko dénk, moom la sénégalais yi dénk ko. Dëgg la gaa, député yi sénégalais yi ñi ci ëpp moom moo leen fal, maire yi Sénégal ñi ci ëpp moo leen fal. Kooku nag jàpp naa ne ku mel noonu cim réew war naa am ay àq ak ay worma ak ay respect yoo xam ne war nañ ko amal, war nañ koo amal. Man daal wax dëgg Yàlla su may wax tey sax awma sawarte lu am naa li ma ndékkewut beñe dugub. Moo tax beñe dugub bu fanaan nag man laa gën a bëgg moom. Ousmane moom bu kii bi la bëgg, waaye man bu fanaan bi am ñaari fan wala benn fan. Naa li ma ndékkiwut a tax sama xel mi xawuta kii ni kii dara. Waaye ñu ngi taxaw fii daal di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine. Naa loolu xale yi doon wax naa mii mee ngi ñëw, waaye Ousmane a ngi ñëw jëm ci Dakar moom. Mbooloo mi moom ba léegi moom damay jikki-jikki rek dem, da ngay jikki-jikki sax di nelaw, booy nelaw da nga koy gént, yenn saa yi nga émancé ko, ndax mbooloo mu mel nii moom yow ba nga xamee Sénégal ba léegi da nga dut gis ñu toppe ko kenn kenn kenn, du koy jóge palais, du kuy opposant bu fi masaam. Opposant yin ko fi xaw a méngaleel ci mbooloo, Ablaye Wade la ñuy fàttaliku ci mbooloo, te xaajaat ba topp ko ci moom, xaajaat ba. Maanaam Ousmane Sonko li nu tëj ci ay ñoo xamante ni Pastef lañ bokk, yaa naa ko tëjoon ci Pastefu Touba bi moom dootul ci APR Touba bi moom kenn dootul waxati na APR amati na Touba moom, nan na APR jeex na Touba moom. Maanaam li ñu ko tëjal ci ay nit ay 300 600 nangam, Sëñ bi, loolu bari na di. Ñu ngi ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.